Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen nuyu ci turu sëñ Abibu Mbàkke mi président Touba Ca Kanam, wala moo mi seen njiit, ak ci turu Seex Saalix Mbàkke mu Seex Murtada mi nga xam ne moo jiite bayru zakat bi, ndax moo jiite HR bi nga xam ne moo jiite bayru zakat. Xam naa li waral nag say suñ teewaay bi mooy jëmale ci asaka yi, ndax dafa mel ne mbokk yu nekk ca bitti ci dëkk bu ñuy wax Canada dañ fa yónnee woon zakatul fitr boo xam ne ba noppi gis ñoo xam ne ñu ko yelloo xaw nañu jafe, ñu yónnee ko nag fii ci kër asaka yi pour ñu joxe leen ko fii. Mbokk yi, gis na comme dafa wuuteeg nature ak asaka bi nga xam ne moo tax kër gi jóg, ñu gis na kat kon mën nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, mooy al fuqara wala masakin, ndax bee nga xam ne moom dafa concerné asaka, dafa am ay charte yoo xam ne moo la tënk ci ni nga ko séddalee. Bu dee nag yaakaar naa zakatul fitri moom fuqara masakin rek ñoo ko moom. Ñu gis ne am na fi mbokk yoo xam ne doon sàkku ay ndimbal jaare ko ci social, ak it ñuy demandé ay ndimbal tam jaare ko ci kër asaka yi, di mbooloo mu xaw a bëri. Ñu ne kon nag nan daje tey xool mbooloo moomee, ànd ak social bi nga xam ne mooy Touba Ca Kanam, tànn ci mbooloo mi ñi nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo, nu jox leen ko. Waaye teewul nag kër asaka yi moom mi ngi dox ci ni daan doxee ci wàllu asaka, di waajal nag xam naa ci kanam ab diir incha Allah ngir séddale asaka yi fi nekk. Waaye bii nag moom dafa wuteeg bële, moo tax ñu tànnal ko bisam, ndax mënatut a xaar lu bëri, ndax ginnaaw dañu ko woon joxe ca ci korite ga ba léegi mu ne fi. Waaye xëy na doon saytu rek nuñ ko war a joxee, joxe bu tegu ci yoon, moo tax mu xaw a yeex. Waaye loolu rek moo doon te solos ñëw fii ci kër asaka yi, ànd ko sëñ Cheikh mi nga xam ne moo jiite liggéey boobu, ak waa social bi nga xam ne sëñ Mourtala Fata moo ko jiite, ak mboolem Touba Ca Kanam gépp ak mboolem kër asaka yëpp. Kon daal jàpp naa ne loolu mooy solos say suñu teewaay fii, ngir rek xamalaale mbooloo mi ne kër asaka yi moom mi ngi dox bu baax a baax, liggéey bi it mi ngi wéy di ko def nañ ko war a defee. Mbokk yi it ñu ngi ñëw, waaye di leen gën a soññ bu baax rek ñu xam ne kër gi moom ubbeeku na depuis booba, ñu ngi tàmm dajal asaka yi incha Allah. Tey fas nañu yéene fii ak ab diir ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. Xam naa sax incha Allah mën naa bañ a yàggaat. Kon daal lii moo waraloon tey daje bi. Xam naa bu ñu noppee incha Allah sëñ Cheikh mi nga xam ne moo jiite liggéey bi fii ci bureau bi dina leeral bu baax a baax asaka yi, kër asaka yi fu mu toll, jéego yi ñu doxagun ak fi ñu toll exactement, ak kañ la ñu jàpp joxe li fi nekk incha Allah rabbi. Kon ñu jox sëñ Cheikh rek mu eggale kaddu yi. Lii moom dañu ko doon ubbil rek, ndax dafa mel ne kër asaka yi moom faaw ñu xam ne bànqaas la boo xam dafa xaw a beru ci Touba Ca Kanam, waaye ba léegi itam ci biir la bokk. Ñun nag dañ ci am wàll woo xam ne mooy xëy na administration bi lañu féetewoo, waaye lépp lu seetu gi ak doxal gi moom Serigne Cheikhouna mi moo ko jiite. Kon ñu jox ko incha Allah mu àggale bi des ci kaddu yi rek. Da ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp. Di leen nuyu ci turu sëñ Habib ak mbooleem kilifa yi seq Touba ci Kanam. Tey nag ñu ñëwoon ci kër asaka yi doon fi leeral fi liggéey bi toll rek, gannaaw bi sëñ Mamour jiitoo leeral li waral ndaje mi tey. Xam naa leen ci yokk rek mooy leeral kër asaka yi bi mu tàmbalee ba léegi lim jot a seq ci ay jéego. Comme ni ko xamee, depuis novembre 2021 bi ci lañ ko lancé woon, mu nekkoon xew-xew ba am solo fii ci Touba ci Darou Manane. Gannaaw bi it amaan na yeneen activité wala yeneen yëngatu yoo xam ne kër asaka yi taxawee na ko, lu mel ne di organiser ay conférence. Am na bu ñu defoon bu mag ca Ndakaaru, ca chambre de commerce. Moom it wax dëgg bi mu jàllee gis nañ ci ak réussite, maanaam ñu bari ci gannaaw bi ñu ñëwaat nañ di gëstu kër asaka yi ak di ci joxe seen adiya, seen asaka, muy lu am solo. Naka noonu it ci biir koor gi gis ngeen ay yëngatu yoo xam ne def nañ ko ci jumaay Tuuba ak Darul Muxti ak yeneen jumaa ci gox bi. Naka noonu it bi koor gi jeex, Def nañ jotaay bu am solo ngir xayma muurum koor naka lay toll. Moom it gannaaw bi noppee def nañ ci benn bayaan ba tasaare ko ngir rek yombal nit ñi ñu mën a génne muurum koor ni ko lislaam santaane. Kon kër asaka li ko tax a jug rek mooy yombalal nit ñi génne asaka, ndax ni nga ko xamee mbooleem ponki lislaam yi yëpp ñu ngi koy taxawee ni mu waree. Am na boobu mbooloo mu koy taxawee, bu dee julli moom ñu ngi koy def ni mu waree, bu dee dem Makka am na kuréel bu koy taxawee, bu dee lu mel ne woor am na ay commission yoo xam ne ñooy saytu weer wi, waaye demee ne asaka moom daa xaw a manqué loolu. Maanaam daal mbooloo moo xam ne ñoo koy taxawee, lépp lu ci aajowoo ci wàllum diine ñu koy taxawee moo xawoon a des. Moo taxoon sëriñ bi joxe woon digal ñu taxawal kër gi ba bépp jullit boo xam ne am na yéene génne asaka, bu xamut na muy def, bu jokkoo kër gi ñu leeral ko ko. Bu ko defee moom mooy seet jàppee ne moom mën na koo jox ñoom ko daan jox, baax na. Bu gisee it mën na ko jox kër gi, bu ñëwee bu ko joxee fii danañ ko bind jox ko kayit woo xam ne mooy firndeel na jox na fi asaka. Te loolu mooy yombal liggéey bi, ndax képp ku fi jox asaka danañ xam yaay kan ak foo dëkk. Su ko defee bu ñu demee bay séddale lépp loo xam ne ñëw na fi, dañu xool fa mu jógee ñu yóbbuwaat ko fa. Ndax asaka am na ci yoo xam ne nanguwut toxal, wala boog am na benn masaafa, benn distance boo xam ne nanguwu koo toxal. Ba tax na kon loolu mooy yombal liggéey bi, ñu xam kenn ku ne fa nga dëkk ak la nga fa joxe ni mu toll. Buñ demee ba war a séddale ñu delloo ko fa. Loolu bokk na ci liggéey bi. Kon daal tey li waraloon jotaay bi, ni ko sëñ Mamoor leerale, mooy asakay muurum koor moo xam ne ñëwoon na fi bàyyi ko ci ay mbokk taalibe yu nekk Canada. Xëy na sax ñoom ñi ko war a génne, génne nañ ko ci waxtu wañ ko war a génnee, waaye xëy na yéex naa ñëw fii. Ba tax na bi mu ñëwee nag ñu ne woon nañ ko saytu, xool ñi ko yittewoo ñu jox leen ko. Loolu moo waraloon tey ndaje mi. Yàlla dogal na am na ab lim buñ tànn boo xam ne ñenn ñi dañoo bind woon ci kër asaka yi, ñenn ñi bind woon ci social ci Touba ci kanam. Gannaaw ba leen saytoo ba xam ne ñii yelloo nañ ko, ñu woo leen fas leen yéene jox muurum koor moom. Kon daal loolu mooy tënkub jotaay bi. Xam naa lu jëm ci liggéey bi nag moom am na yeneen projet yoo xam ne ci kanam incha Allah danañ ko taxawee ngir liggéey bi gën a mën a yaatu. Naka noonu li nga xam ne daje na fi ci asaka, danañ xool ci fan yi di ñëw soobee Yàlla nuñ ko mën a séddale ñi nga xam ne ñoo fi bindu, te gannaaw buñ gëstoo ba xam ne yelloo nañ ko ñu jox leen ko. Kon daal ñu ngi woowaat ñëpp ci liggéey bi, xam ne liggéey bi lislaam la boo xam ne ñëpp ko bokk, amut murit, amut tijaan, amut beneen tarixa bu ko moom bàyyi moroomam. Ndax Touba ci kanam dëgg la, liggéeyu Touba moo ko tax a jóg, waaye nag kër asaka yi moom liggéeyu jullit ñëpp la, ndax fu ne la waaye di yónnee asakaam di ko ci dugal. Kon duñ ne rek li fi teew ci asaka dañ koy séddale waa Touba bàyyi ñeneen, déedéet, waaye dañu xool rek fépp fu mu jógee ak fu mu sori, fu mën di nekk, lu mu sori sori, ñu xool ña ko fa yelloo ñu yóbbuwaat ko fa jox leen ko. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.